Laata ñuy ñëw au pouvoir, dañ doon wax abrogation totale jëm ci loi d'amnistie bi. Tey jii ñu accéder au pouvoir, ñuy wax lu jëm ci wàllug beneen ko projet de loi buy interpréter boobu lépp loi d'amnistie. Ñenn ñi sax di ko dàkkantaleek loi Amadou Ba. Boobu lépp loi interprétative nag ba tey ma ngay continuer di alimenter débat yi, kenn ku nekk maa ngi cay joxe xalaatam. Ca noone kii nga xamante ne si député la woon ci 14e législature ba woon nag di Moussa Diakhaté, dat na cay def ab moom it vidéo, daat cay wax li nga xamante ne si moom la xalaat ci boobu lépp loi. Ma nga naan abrogation totale jëm ci boobu lépp loi mën na nekk, waaye ñii fi nekk nag dañu ko bëggul. Moonte bu ñu deltoo ginnaaw nag, ku nekk xam na ni loi boobu bañ koy tëgg, président Macky Sall ba mu koy def dafa bëggoon rek apaiser climat social bi, maanaam fexe ba askan wi daal di dal, juboo daal di am, ñii tey jiite réew mi daal di génn ca kaso ba. Mu nekk mbir moo xamante ne si nag ba mu ko defee gis nañ résultat ya mu am. Ñii nag dañu daal di dem ba ca biir bëgg a deltu ginnaaw si seeni wax, bëgg a def loo xamante ne si nag bu amee mooy ku ma am ndey ku ma amul ndey. Ab loi kenn du ko tëgg façon boo xamante ne si ñii lay arranger du arranger ñële. Loolee nag jëmul kër. Te Amadou Ba mii nga xamante ne si rek moo daal di proposé bopp lépp loi, xam na bu baax a baax li ñuy wax ci bopp lépp loi, te it xam na bu baax a baax a baax li nga xamante ne si mooy abrogation totale bi mën na nekk. Ñu xoolaat mbir mi, xool kenn ku nekk la nga ca def ñu daal la koy toppee. Moom jàpp na ni loolu moo war. Lii ñu bëgg a def dañu ko daal di war a tegandi ca suuf. Moom Moussa Diakhaté nag yooyu le kàddu mi ngi ko daal di fësal ci ab benn vidéo bu mu daal di def, posté ko ci internet bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ñëw rek ngir leeral loi bi nga xam ni moom lañ dàkkantale le président Amadou Ba, vice-président Assemblée nationale. Ma dégg ko ci jàkkaarloo mu ni mënuñoo def abrogation totale ndax su boobaa lépp day effacé wu. Ma ne ko déet Amadou, da ngaa fàtte ni ahankay mën nañ ko kay, bu fekkee da nga koo bind ci loi bi, yow législateur bi da ngaa bind ci loi bi ni dafa am effet rétroactif. Moom la juriste yi di wax législation expresse prévoyant un effet rétroactif. Législateur yi, maanaam kiy tëgg loi bi, mën na ko sóoraale ci biir loi bi, bind ko expressément wax ni lii ñuy def abrogation loi d'amnistie bii ñuy def dina remettre en cause lépp loo xam ne ni avantage la bu mu joxoon ñam ko accordé loon. Su ko defee ñu delluwaat ca zéro. Li tax tànnul ko nag, lii ñu tànn muy loi d'interprétation, nee na dañoo bëgg moo gën a leer la ñuy wax. Jàpp naa ni mën naa jum ak tappale la di wax ni benn bakkan bu dee ëpp na, gaañu sa ëpp na ci démocratie. May renvoyer ñépp ci sama audio, sama vidéo ba ma nekkee assemblée. Mais fi réew mi tolloon ba ñuy def loi d'amnistie bi, ci tagga témbe, ci impasse la woon, ci insécurité la woon, ci inconnu la woon. Pour jàmm dellu si, le président Macky Sall def loi d'amnistie. Ñoom ñu ñëw ni dañ ko fi jële. Ma ni naam, sañ nañ ko, waaye bu ñu daw ne ñeme wax ci, nañ def une abrogation totale, bind ko mu leer ak effet rétroactif. Su boobaa bénéfice yi gars yi amoon dañ koy remettre en cause yi ñu accordé woon. Mën naa ne, mais lii ñuy niiru day niiru singili, day miri tànneef, ndax une loi doit avoir une portée générale et impersonnelle. Loolu muy lii dëgg. Lii may wax, képp kuy juriste te maandu mën na cee dellu si. May interpeller juriste ñu wax, parce que ñu ngi bëgg lëndëmal xelu nit ñi. Dañoo bëgg mu leer rek, nañ ko muri def ci ak effet rétroactif. Képp ku taaloon, képp ku rayoon, képp ku bundu xataaloon, képp ku torturé woon, képp ku woowoon xale yi ñu wàcc ci tali bi ba dee am ci, kenn ku nekk ci ñun li ci sa responsabilité ñu xam ko. Waaye soo ko dëxëñee nii rek ne loi interprétative, nga xam ne ni cëram du lenn lu dul leeral, gën a leeral li leerul. Ma ni loi d'amnistie bi dafa leeroon naññi, sëñ bi bëggu leen ko, abrogé leen ko, bind ko expressément ak effet rétroactif. Su boobaa li Sénégalais yi bëgg yépp ak li ngeen bëgg yépp dana am. Waaye lii dëgg mooy da ngeen di nax nit ñi, di jaxase xelu nit ñi. Na leer, dafa war a leer comme moom ngeen bëgg mu leer. Muuri leen lépp, def ak effet rétroactif. Mën naa ne ci droit am na législateur bee koy bëgg bind ko mu nekk. Kon mu leer ci bopp ñépp ni sama xarit Amadou Ba la mu wax fële.
Dafa jaay nit ñi gars yi affaire juriste doon te naam moom a gën a xarañ ci yoonu droit, waaye nag ñun dañuy gëstu, nekkoon parlementaire te ba léegi ñu ngi continuer di jàng. Lii mooy liy dëgg, bëgg ñëpp xamee ko nii. Sama gars yi daal dañ jënd glace su ngeen bëggee dégg dëgg, di bëgg nag di jaxase xelu nit ñi. Bëggu leen, delloo leen ko lépp, def une loi, une abrogation totale, nga bind ko expressément avec effet rétroactif. Moom la tout droit di wax législation express prévoyant un effet rétroactif. Am na ci droit. Bu ngeen dawee rek am na lu ci nekk. Nay leer nag, ñëpp xamee ko nii. Da ngeen bëgg ruux genn, na lépp leer, ñu xam képp kuy sa responsabilité, ku ne ci ñun lan mooy sa responsabilité. Su ko defee yoon def.